Yàlla bu baax nag bi ñu mayee tal ak fekkee ba pare, te fekkee bi nag ñu fekkee bokk ci biir li ñu fekkee te mooy fël Cheikh Ibrahim bi. Xam-xam bii ball fii suuba léegi ci ay xale yu tuuti, koo ci xool laq bu sax 30 ans. Wax dëgg Yàlla, dafay mel ne kon ñoom uutu nañu liñ sa waxoon ci hadis ba ne ulama ummati ka anbiyaa bani Israël. Sama xam-xam wi, sama borom xam-xamu xeet, kenn ku nekk ñoom day uutu yonent bani Israël. Te yonent bani Israël amoon doy lool, ay maasum nañ, Yàlla moo yónni woon ci seen jamono. Waaye nag bàyyi lim sax wax na nag moom ci la ñu wér ne sama umma, sama xam-xam borom xeet bi, kenn ci ñoom rek laa wax, rawatina nag ki nga xam ne mooy xalifa jamono bi. Kooku nag yaakaar naa mooy sangu mboole way njëkk ak way mujj. Te sangu way njëkk ak mujj boo koy seet pour Seydina Muhammad la wuyus. Yonent mooy sanga way njëkk te mooy sanga way mujj. Yonent bi nag dafay feeñ ca démb, su feeñee indi sharia, làqu ci beneen maqaam indi tariqa, feeñ ci beneen masa indi xaqiqa, ñëwaat nag toog nag di firi lam lim fi jaar yëpp nag sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy dawru sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ne dawaayir nga dégg bàyyi di ko woy woy yoo xam ne dafa rafet, dafa neex ci ko mën a sikar, ku neex baax ku mel ne Omar Niang. Alu nabi Muhammadin jamun ata fi mufradin
siyaabu fi diinihim biniami fi ahmada muhammadiyun ahmadiyun wa wahidun abadi tilka dawairu dawra min ahmadin
min ahmadin fi ahmadin min ahmadin takfi salaatul
haqqi min alin li alin sarmadan.
Qul.
على النبي محمد جمع أتى بمفرد ثيابه في دينهم بنعمه في أحمد محمدي أحمدي وواحد أوادي تلك الدوائر دواء لأحمد لأحمد تلك الدوائر دواء لأحمد لأحمد تكفي صلاة الحق من آن لآن سرمدا.
Xam ngeen ne woy bii, ku ko déglu te xam li woy bi wax, yaa ngay fàttali nit ñi la baam seen waxoon sànq wala saw bàyyi dafay woy yonent Yàlla Muhammad, dafa ne al nabi Muhammad jamun ataa, ñoom ñëpp ñoo nañu fi ci kenn. Wax ko yonent bi yëpp, yonent 124 prophètes yëpp kenn nit lañ. Yonent bi sirro boo jël 124 prophètes yi mooy sirro, 313 yëpp mooy ruuxam, 25 personnel mooy jismu, cinq mooy xabam, kenn ka mooy nafsam. Kon demul ataa fi mufradi sihaabu fi diinihim nag bin anif Ahmad. Saabu yonent bi seen diine mooy diine Ahmad. Saabu yonent mooy kan? Li leer na ah walaa ko baax, lii mooy diine Ahmad. Sa sihaabu fi diinihim bin anif Ahmad. Xoolal mu ne Muhammad yun, yow mi xam abad, yow tey fu mu tuddee Muhammad yi foofu nekkee abad, waaye ci asal du tudd Muhammad, mu nga tudd Waahid yi, waaye ci abadan Muhammad yun. Cheikh tamit fa mu nekk ci asal du tudd Ahmad, waaye ci abadan nekk Ahmad yun. Kon Muhammad Ahmadun wa waahidun nag aw ahad. Ah, li leer na waay, li leer na aw ahad yi. Tilka lii dawaa'iru dawruha fii ahmadin min ahmadin li ahmad teg fii waaye moo doy na sa koy xaq min aanin li aanin sarmadan. Lii doy na, waaye mooy lii doy na, kenn amul leneen lu lii. Kon ñu ngi sant Yàlla baax bi ñu jamono yëpp lem ko ci jamono jii, jamono yëpp lem ko ci benn jamono, mooy jamono bi nga xam ne mooy sangu jamono yi. Sangu jamono yooyu nag mooy kër Seydina man. Moo tax bàyyi ne yi ndaw sam daal soo ko xamee noppalu. Am na ko wax léegi fees maraxan maa tabi Muhammad. Ah, koo xam ne koo xam yonent bi, koo xam turam, turu yonent bi, bàyyi mu noppalu. Turu yonent nag mooy la boo ne Muhammad, tur boobu ñëpp bari xam nañ ko, waaye xamuñ lan la ba tey. Waaye boo ne Ahmad tamit ba tey xamuñ lan la. Waaye boo ne alhamdulillah, lii mu tuddee daal Muhammad Alhamdulillahi am na tur bu bi mu nekk huit arf. Alhamdu juróom la ci lillahi muy ñett, muy huit arf. Demal asamaan bu njëkk ba nga xool ko ba asamaan juróom-ñaareel ba, waaye asamaan huit la nag, asamaan moom huit la, du juróom-ñaar. Asamaan du juróom-ñaar, donte nag alxuraan juróom-ñaar jàng, waaye huitième asamaan tëjul gaa jot côté asamaan juróom-ñaar ba mu jeex bàyyi na nga rasulu sama. Gis nga foo ko sama moom. Waaw, boo dafa nekk waaw tama sama la dafa mu taxaw foo ko sama, kon huitième baa ngoog foo ko sama la nekk.
رسول سما فوق السماء وإنه لنا فضل له في الحضارة القدس.
Léegi moom nee na xadra kursi, xadra kursi mooy lan? Mooy ne indi ma siwaha te laa siwaha yaa ma yurumu li taxa yow mi sàkku lii la. Bàyyi mu ne bu sàkku leneen looy sàkku mooy xadra kursi bii rek la fa. Ñu sant Yàlla baax di kontaan trop ci départu sikar bi, wala ba départ d'abord julli ga ca Omar ñaan ak baat ba neex ba, ay maxaar yu sell yi ak nëxu bu matale bi ak grammaire yi, ah di ko tëmi sa alxuraan muy reer xool yaa ngi su jóot ci ma bi muy julli. Ñu pare def kër Cheikh Tidiane yi wasifa fi, ñu pare encore demal kër Cheikh Ibrahim sikar fi, ñëwal wàcc na kër Sang Ndiaye, xam nga Yàlla wàcc au lieu bu tooy. Ñu ngi nuyu ñëpp ci loolu. Ñun jamono bu nekk rek suñ toogee ñun dañuy leen jamono ci biir jamono yi. Ñun jamono bu ñu toogee di waxtaan lem ne mboolem jamono ci biir jamono bi nekk, te kuy ñoon boo koy def am des, parce que ñun dañuy dajee kenn ko ne am foo nekk. Asa nga jógee, ñëpp ñëw asa jóge, asa pël pël, kii jógee fii, kii jógee fii, ñu ñëpp ñëw ci rek caax mu daa taxaw. Waaw, ñu jul timis. Xam nga laa woon soo paree nga wëstu fa lem nga jamono ci biir julli gi fi nga nekk tey. Soo paree def nga sikar dama mën ko ci biir xadara, soo paree nga waxtaan lem naa ci biir xadara. Kon lem yëpp lem ko ci benn jamono bi ñu ngi sant Yàlla baax di leen ndokkeel, di kontaan trop. Wax dëgg rafet na, sell na, wax dëgg Yàlla lii kanam Yàlla, lii mooy karaama Yàlla. Amul ci asal ba léegi yonte Yàlla bu ma sa lu mel ni amut. Maamul Yàlla amul ci asal ba léegi. Woote xam-xam, xam-xam a nekk dëgg, ña nga oo xam li nga xam te dégguloo. Ah non, mu ngi door am. Waaye ndax xam nag sax dee nag, ndax xam dee nga sax nag, parce que nag dee nga nag, parce que dee gi ñëw pour lan la? Pour ay kii rek la. Dee gi war yow nii ngay xaar nii, kooku pour ay formalité rek la. Mais dee mooy dellu ci Yàlla. Day dëgg mooy dellu ci Yàlla. Ñun sax moo ko waxoon, xam mootu la waxoon, xam la dee leen bala ngeen di kon nekkatoo dee gu njëkk gi nga xam ne mooy dégg xàq bi lañ deewoon. Alxuraan ne kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum, ñun deewoon nañ ca asal. Fa ahyaakum, xàq moo dekkal ñu. Suma ñëw ñu ñëw ci Ahmada, suma ñu ñëw ci xilaafa, suma léegi ñëw na yéen ñëpp ñëw kon. Kon léegi nañ ñëw fii la xam Yàlla. Ku ñëw fii doo xam Yàlla ak koo may doon. Lu coow li bëri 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 ba loo mën a bane inkaar, deexal ak sa inkaar boobu. Waaye xam Yàlla moom ci kër Cheikh Ibrahima bu wér nga xam ko, xam nga tamit ko. Suñu cadre bi sax ñene moo lànk, moo lànk. Jàngee yi tamit képp foo te xamee pour Cheikh Ibrahima waxoo dëgg ak koo may doon la nga wax nekkul dëgg. Tariqa bu nekkul tariqa Cheikh Tidiane yi du dëgg. Benn tariqa mooy tariqa wér, mooy tariqa Cheikh Tidiane. Waaye shariha bu yonent Yàlla Muhammad du dëgg. Yàlla bu suñu bos bi du dëgg. Yàlla bu ñoo am Yàlla bu wér, xam yonent bu wér, xam wali bu wér, xam xalifa bu wér, xam xaq bu wér. Ay du waxee ñu ngi nekk ñëpp ci loolu di leen ziara. Wasalaamaaleykum.